Sœur Ajaratu Khady Diakhaté, coordinatrice des femmes de Lat Diop, maa ngi lay nuyu, sama yaay, sama xarit, sama lépp. Ndax bi may ñëw ci kër gi en 2011, ci kër gi laa la fekk, ñu ànd cheminer ndoo nag, affaire yi métti woon lool, ba tey ñuy sant Yàlla. Donc bu ñu àggalee tuuti ci wax ji ñu doon wax sànq, Lat nee na, Lat Diop nee na, ci caméra taa taxaw di wax, télé yi di ma filmer. Lat Diop nee na nanu xuus te dëggal sunu bopp, lu nu nekk mi ngi ci, lu nu nekkul nekku ci. Lat Diop nee na lu ñu bëgg suba ba jant soow mi ngi ci, lu nu bëggul bëggu ko. Taxaw dëggal suñu bopp rek la ñu laaj ngir mu mën ñoo gunge ci liggéey bi nga xamante ne moom la sumb. Wane nañ suñu bopp fépp nag, comme ni ma ko waxee, ñi ngi Touba, ñi ngi Thiès, ñi ngi feneen ak feneen. Te lii ñu def fii tey, bu ñu xëyoon suba mën nañ koo def Thiès, ànd ak moom def ko fa. Balaa mu doon xam li ma koy wax chaque jour, mu taxawal dëggal boppam, ñu gunge président Macky Sall ba mu àggali li muy àggali, mu soxla réew mi war koo mën a laaj. Bu boobaa mu xam ne MDL dooy caaxaan. Ba tax na nit du def lu baax mukk di ci récolter lu bon. 30 postes de travail wàcc si nañ fi, 30 postes de travail wàcc si nañ fi, may nañ ñu ko ñun waa MDL. Te du la président Lat Diop moom bosam ñëwagul. Donc comme niñ koy faral di defee rek, bu ñu paree ñu bañ koo def séddale bukki bii, bukki bii, njuur bii, sàmba bii, doomu bukki, mais nañu ko teg ci kaw taabal ji comme ni ma koy waxtaanee. Moom nee na ma man ak yow duñu ay militants, mais nous sommes des frères. Récemment, semaine passée, bi ma demee bureau, daf na ma buuba, ma ne ah, mu ne ma li ma la waxoon laa lay waxaat, jàppee ma frère, ma jàppee la frère, te ñu bañ a ànd ànd politique, ndax bu ñu àndee ànd politique, bu politique bi jeexee dañuy arrêté suñu ànd. Mais heureusement nag, sant Yàlla ba ñu Yàlla booleeg frère te ba ñoo booleeg benn leader. Loolu dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, di sant mbooloo mi fi teew yépp. Li ma leen doon wax sànq nag muy wàllum financement yi, gis ngeen financement yi, loolu man maa ko garanti, dañuy am par force financement. MDL da koy gis par force, te ci kàttanu Yàlla Lat lépp lum ñu mën a gunge dinañu ko gunge, te mi ngi ci yoon bi. Ndax nag ku la dig añ, ku la jox añ ndekki jox la añ, bu la diggee ree soo goree war koo mën a gëm. Man Lat moo ma def xale carte gab et je n'ose pas, dama ko nëbbul, dama ne fàng ni jant, man bugguma kenn, Lat Diop rek laa bëgg, gëmuma kenn, Lat Diop rek laa gëm. Nee naa leen moom moo ànd ak président Macky Sall, ma ànd di ko jàppale, mais man Lat Diop mooy sama président et je l'assume. Li ma doon gannaaw Yàlla, c'est grâce à lui. Moo ma def xale carte gab. Bu ma taxawee tey ci gab di composer quatre chiffres, xaalis bi di génn, c'est grâce à lui. Te li ma àndee ak moom nag ngor la. Ba may débuter, j'étais avec le ministre Thierno Alassane Sall, c'était en 2009, 2000, 2011. Bi ñu àndee mu woote téléphone, du man la jot, ne dama bëgg ngeen ñëw jàppale ma. Ñu ci bari dañoo dawoon ca période boobu. Ma ni leen man Lat musuma defal dara, mais jëf na ci ay nit ma gis. Te yéen ñii mu jëfal tey, yéen a bëgg a tourner di ko wan ginnaaw, te duma ko nangu. Sama bakkan laa ci gàll, di ngeen ñëw ñu dem jàppale ji ko par A ou par B. Parce que kat bu dee benn fan la sax, gis naa ko mu nekk administrateur civil de classe exceptionnelle ci njàng, yoragul woon poste, mais yëkk ne ci na ay enquête ñëw ba te moom dafa doon nit ku mës a bëgg goxam, ñëw ba enseignant gi mu dëkk, recruter fi ay jeunes, yóbbu leen ñoom ñëpp ñu dem defi ji enquête yi, ñu fay leen xaalis ku nekk 150 000 autant. Loolu élève bu ko am looy waxati. En 2011 mu ne ma diw ba ma ne ah, mu ne kaay leen ñu jàpp te bañ a ànd ànd politique te ànd ànd gor. Bi ñu àndee ba léegi amut lenn loo xamante ne rëccu nañ ko ci. Te dama ne le travail ne fait que commencer. Man maay wax, Lat nekku fi parce que jëloon na décision bu ñëw. War naa leen message bi dernière minute, mu woo ma ne dafa am empêchement loo xam ne moo ko gàllankoor ba mun na teew. Te di leen wax dama bëgg ngeen jàjj fii ku fi nekk ci kàttanu Yàlla nañu ànd àndu ngor. Ku fi nekk, man j'assume et je prends mes responsabilités que ne ku nekk di nga gis sa bopp ci biir MDL, te ku nekk di nga gis sa bopp ci biir président Lat Diop. Parce que nag du nit koo xamante ne nit day ànd ak moom mu di la neenal, déedéet, Lat du doxee noonu. Parce que lim gëm mooy développement wu réewam, te yamalewu ko ci Géejawaay de. Dem nañ Thiès, dem nañ Saint-Louis, dem nañ Touba, dem nañ feneen ak feneen. Bay ci sa weewu tànk. Fii lañ tàmbalee golf, maye fi ambulance médicalisée. Lat Diop du maire de, simple directeur la woon boobu. Ñu jóge fa, mu dem Sam Notaire, maye fa ambulance médicalisée. Du maire de, ak appareil échographie ak groupe électrogène ak 500 000 francs carburant. Du maire de ba léegi. Ñu ñëw poste de santé bu Fijmit, mu maye fi ambulance médicalisée, teg ci 1 million de francs CFA. Lat du maire ba léegi de, waaw, ak appareil échographie fii Fijmit. Ñu ñëwati, mu wàcce fii ay panneau solaire, teg ko sama loxo. Man mii maa géré woon liggéey bi, lépp luy golf ak Géejawaay leer nañ, man mii maa yoroon liggéey bi ak ay Maliens yu jóge woon Mali, ñu ànd liggéey liggéey bi ba mu jeex. Te ba léegi Lat Diop du maire de, ba léegi simple directeur la. Boobu autant mi ngi nekkoon directeur de la coopération et des financements de l'extérieur. 340 et quelques groupements yu fi nekk ci femme yépp, Lat Diop financé leen. Ba léegi du maire de. Centre polyvalent bi it bi nekk fii à la cité des enseignants, mu financé ko, ñu tabax ko ba macha Allah, kenn lalatul bâche ci mbedd mi di organiser say manifestation. Ba léegi du maire de. Ba léegi sama waa ji doonagul maire de. Wëlbatiku di xeex émigration clandestine, ne benn gone waratul jaar ci géej gi di dem ci mbëkk mi, ne bu ma leen dimbalee ci ay permis, ñii dinañ mën a dem doon ay chauffeur, ñii nekk ci leneen ak leneen. Xoolul góor, xoolul jigéen, jël 500 permis maye ko, 500. Du maire ba léegi de. Wëlbatiku maye fi ay billets Màkka, plus de 20 et quelques. Ba léegi du maire de, parce que fu mu amee ay jullit rek am na ay chrétien. Mu wëlbatiku may chrétiens yi ay billets Rome. Ba léegi doonagul maire de. Loolu dama koy firndeel. Man jëlal na ma en charge samay nit ba tàyyi, man samay nit yu feebar mu jël leen en charge. Ma dafa sori, man exemple laa ci, ndax dama feebar nag ba paralysé, tëdd ci kaw lal 6 mois mënuma dox. 6 mois mënuma dox, ma tëdd ci kaw lal paralysé. Pourtant mënoon naa wax ne am naa assurance de bu ma mën a faj, mais defu ko. Daf ma jël en charge, daggal ma ay billets d'avion, boole ma man ak sama soxna, évacuer ñu à l'extérieur. Donc kooku man awma lu ma ko mën a fayee.
Duma la dagg de. Appareil respiratoire laa yor, 2 millions la jar.
Dëgg la.
Sañse di jaagar jaagar, bu dul woon moom du ma ko def.
Dëgg la.
2 millions la appareil respiratoire bi jar.
Dëgg la.
Te Lat Diop ma ko jënd.
Dëgg la.
Waaye ci traitement wu un an hôpital. Te Tunisie bee ko jiitu.
Dëgg la.
Yóbbu na ma Tunisie, ñu opéré ma, mu ñàkk ci daanaka 12 millions.
Dëgg la.
Kenn du Lat Diop.
Dëgg la. Donc li muy wax nii yëpp ay firnde la. Man dama ci xam dara, ndax dafa doon nit koo xamante ne dafa bari yërmande. Te lii ma leen di wax, jàpp leen ñu jàpp ci kanam, ngeen di xam li ma leen di wax lan la. Parce que du nit koo xamante ne da ngay ànd ak moom di ko woo mu lay bañ a jël. Du nit koo xam ne da ngay ànd ak moom feebar mu lay daw. La du doxee noonu. Man feebar naa di ko ko nëbb. Un jour la ma woo rek: "Allo diw, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii sama kër." Mu ne ma: "Lu la dal? Lu tax liggéey si woo?" Ma ne ko: "Man dama feebar, dama paralysé, Dama am problème hernie discale et j'en ai deux. Bis bi ma wàccee à l'extérieur, tubaab yi bi ñu ma gisee dañoo jommi. Nee nañ nan la nit mën a amee ñaari hernie discale di dox nii? Parce que ñoom jàppoon nañ ne en urgence dama waroon ñëw rek ñu opérer ma. Mais moom moo ma ci dimbale, jël li mu ci dépensé ci xaalis, mënuma xam nu mu toll. Donc moo tax ma ne j'ai mes propres raisons, mënuma bëgg ku dul Lat, mënuma gëm ku dul Lat. Donc mouvement MDL, ku ci nekk, ku ci nekkagul, dama bëgg ñu ànd massivement ñëw adhérer ci mouvement bi, ñu jàppale suñu waa ji, jàppale gayndeg Waalo gi, gayndeg Kajoor gi, muy le président Lat Diop. Parce que gëm naa ne li ñu bëgg ci jeunesse moom moo ñu ko mën a may. Gëm naa ne li ñu bëgg ci femme yii moo ñu ko mën a defal. Te du yàgg dara nag, dama leen di woo léegi ne leen Lat jëflante naat ak yéen lii. Ñun preuve la ñuy demee, parce que li may wax nii ay télé ñoo koy jël. Te suba incha Allah maa ngi lancé appel bépp membre bu fi nekk te Yàlla mën loo la ko. Dañu koo jagleel daara yi. Gannaaw ñun bu lii weesoo, ñu togg ay mbana lu mat juróomi mbana ci kàttanu Yàlla. Waa mouvement MDL war a ànd ñu dem ci daara yi, ndax nag ñun ñi ngi sant Yàlla, ndax Yàlla ngi may lu ñu xéewaloo, mais am na ñoo xamante ne pour ñu xéewalu dañuy yalwaani ji. Donc nañ takk suba ñu taxaw, doon seen ndey, doon seen baay, doon seen frère, doon ay seeni sœur, ànd ak ñoom, gunge leen, yóbbul leen ay xéewal, jox leen ñu xéewalu, jox leen ay boissons ñu naan. Donc demain lañ koy def à partir de 17 heures. Ku ko Yàlla mën loo, ñu ñëw ñu tasewaat fii. Dañu fiy ndoguwaat ba pare, day lii nii dañ koy dàbbaliwaat ci ku ko mën. Bu ñu paree nag doog a ànd dem yóbbul li ñuy yóbbul daara yi. Donc tout ce qui est ñi fi nekk ci mouvement bi, dinañ am benn liste boo xamante ne moom lañ dressé, te ku ci nekk dinañ la woo téléphone, dinañ la woo téléphone. Ñi ñi fi jotagul ñëw seen kër, parce que man ay militants yu riche laa am. Yàlla daf maa booleeg ay nit ñoo xamante ne samay frère lañ ak samay sœur, parce que ku ñëw tey am nga lu la motiver ba beneen yoon booy ñëw am la koy àndal. Loolu sant Yàlla la, parce que nag koor la ñu nekk de, te ñi fi nekk ñëpp nag amul ku ci amul ndogu sa biir kër. Donc bu ñu bàyyee lépp ñëw assister lii, jotaay bi dafa riche, jotaay bi dafa riche. Lii man mën naa bokk ci ñi ndamu ne man maa ko mën a am fii biir Géejawaay, parce que salle bi ci kaw am na ñu fi jot a jaar te feesaluñ ko, te ay kilifa lañ ci dëkk bi. Li ngeen am nii tey amuñu ko. Donc du ñu guddal, du ñu guddal. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Ku ci nekk fa nga nekk ak ci loo mënti nekk, maa ngi lay gis ci jàppale gi. Di leen wax le nag sama jóg, sama yëngu, sama dal, lépp maa ngi leen koy jagleel. Man maa ngi sant Yàlla, li ma war a am am naa ko ba pare, mais damay xeex ngir ñi amagul dara mën a am dara, parce que nag dëkk bi dafa dëgër. Dafa am sama benn xarit bu ma interpellé, xam naa mi ngi may dégg. Dama ne ko dañoo bëgg nga teew ci ndogu bi, ndax waa mouvement MDL pour nga ñëw adhérer. Parcelle la dëkk, mi ngi ci biir mbooloo mi. Xam naa bu ma déggee dina dégg, dina xam li may wax, dina xam ne moom laay waxal. Bi ma ko waxee mu ne ma: yéen boolewul leen ñu ci Géejawaay, parce que ñun amuñu làmp, amuñu tali, amuñu dara. Te Lat dafa waroon a taxaw tey taxawaay boobu. Ma ne ko mais Lat, il n'est pas maire, commune bi am na maire. Donc dafa am lu la métti, da ngay ñëw ñu ànd jàjjantiku, jàppal ma jàpp, yëkkati li fi ne, puus ko fële, sànni ko ca àll ba, jël suñu waa ji teg ko fi. Bu ñu gungee président Macky Sall nag ba mu matale li muy matale lépp ci jàmm, ñu xool suivre regard am, comme ni mu koy waxee, suivre le droit chemin fi mu ñu orienté, foofu rek la ñu na ma jëm. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, di leen wax ne nag 30 postes yi nga xamante ne maa ngi ko fi lim, incha Allah transparence lay àndal. Ku ci war a xëy rek sa wërsëg nekk ci, incha Allahu dinañ la ci jox. Mais ngeen jàpp ne ñi amagul xëy ñoo ciy priorité. Sant naa leen.
Gërëm naa leen, ndax ay boroomi kër ñoo fi nekk, war a dem waajal seeni borom kër pour ndogu ak ñeneen ak ñeneen. Donc je vais pas vous retenir. En tout cas, je vous remercie du fond du cœur et di leen wax vive MDL, vive MDL, vive MDL. Kontaan naa, siyaar naa leen bu baax.